Daw leen gaaw ngeen abonné ci seen chaîne Missirah TV. Bu ngeen abonné ba noppi, bu leen fàtte.
Se ànd dem nu desa sag ba bokk dem te dëkke Tuuba ca kanam. Jàpp mu dem, jàppul mu dem, ñëw leen nu maase ànd dem nu dese sag ba bokk dem te dëkk Tuuba ca kanam. Xaaral maqat mu sama way man Saalihu dema ka way, yéenem de mooy ñu bokk roy te dëkke Tuuba ca kanam. Xaaral maqat mu sama way man Saalihu dema ko way, yéenem de mooy ñu xam toroy Seex Muntaxa ma ca kanam. Sun yaay yu baax yi takku nag man ci liggéey bi fopp nag, yal na ñu dund mucc ndak ci yépp ndog ba jëm kanam. Sun yaay yu baax yi takku nag man ci liggéey bi fopp nag, yal na ñu dund mucc ndog ci bépp ndog ba jëm kanam. Sëriñ bi ñaanal soxna yi, sëriñ bi ñaanal soxna yi ñu mucc ci musiba yi, man nga ko yaa di fàllu mi nu bokk noo jëm ca kanam. Cheikh Muntaxa na yàgg lool ak Cheikh Habib mu baax ma lool, may sunu jëwrin mat ko lool te bëgg Tuuba ca kanam.
Baatil baray na ngeneel ya feeñ na, baaxam ka siiw na, bégal na réew mi. Sëriñ Fallu baatil baray na ngeneel ya feeñ na, baaxam ka siiw na, bégal na réew mi. Ku wax sa soxla mu jox la loola, ku tooñ mu balla xajoo na réew mi. Bàyyi Sëriñ Abi Fallilu, ku wax sa soxla mu jox la loola, ku tooñ mu balla xajoo na réew mi. Moom daa placé Yàlla ko peese, jikkoom du saase ne góor a ndaw mi. Sëriñ Fallu Yàlla ko màggal te moo ko teddal, ku Yàlla bur fal nga man ci réew mi. Te maa ngi taxawlu Alaaji Fallu, ndamam du suulu naful réew mi. Te ji ma joxo kuli te ñaan ko lagantatal kaami na réew mi. Ku xeebu laa woon, ku suufe laa woon, góor si ma xewoon barin ci réew mi. Bu seexi doon mbër ma def ko saa mbër ne moom woon mbir ma ko réew mi. Sëriñ Fallu daa xer te man gan dunul ku saggan, baay baa ko jox kun baay ko réew mi. Ma la taaw ba moo doonu baay ba sët la ci Bamba noppal na réew mi. Sëriñ Moodu bu sa jang rafet na xam-xam doola boromam, te fonk maama mi jiite réew mi, taam na pëse mëne su ko fef, du jaawale jëf xamee na réew mi. Du kuy werante ka dagg sant dafay bijan di soññi réew mi. Li Yàlla digle lay xëy di farli boole di xam ne njëriñ ci réew mi. Yaa di sam si soo daan Fallu yàgg nga daan hum nga lambi soo daan noo ngi lay siyaare. Yaa di sam si soo daan Fallu yàgg nga daan um nga lambi soo daan noo ngi lay siyaare. Barikalla rabba soo xëyee marax ba noo ngi ñaan ci rabba ngay sunum rasolom pisi fori di sol Fallu yaanu koy jox, ko ci gis la mi sol lépp day waloore. Néegi ñaax yi dem naan, tax yu foori ñëw naan, léegi sax dañuy jooñ ay ginaar di reerem. Barikalla rabba.
Bila alil azim barke sëñ Fallou. Gannaaw ban sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp coono yi nag. Waaye yaakaar naa liggéeyu sëñ Touba moom amul coono. Xanaa kay di wax alhamdulilah, di sant Yàlla, di wax ni sëñ Mourtala Mbacke ñu ngi lay ziar, di wax ni wax dëgg ñaan gi egsi na. Kon xanaa dañuy ñaan rek mu yokk. Ñu di la biral ni la social bii ma ànd ak waa Louga yi di ko def, ñu ay jigéen yu dàmbaare yoo xam ni sëñ Touba rek lañ bëgg. Ñu bokk ci kuréel gu ne, bokk ci jeewal, bokk ci Touba ca kanam. Fu sëñ Touba di yëngu ci Touba rek kanam yi rek nga fay gis. Ba Touba ca kanam ñëw, sëñ Moustapha indi ko fi, soxna Ndiaw mi di coordinatrice bi, ñu boo jigéen ñëpp ñu daggi ticket bokk ci. Yaakaar naa ren mooy sunu juróomi at. Yaakaar naa ñëwoon nañ fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi, te tey yaakaar naa ni ñëw bi moom wute na. Waaye loolu li ko waral lépp ñaan ko nañ ko. Kon da lay sant bu baax, di la gërëm Mbàkke, di la wax ni Yàlla na la fi yàgg a fekk, nga dinu ñaanal nu ànd ak yow di liggéey ci social sëñ Touba bi, te Yàlla bàyyi la fi, may la fan wu gudd ko ànd ak wér-gu yaram, ndax nun moom wax dëgg Yàlla sunu ñaan ñëw na. Di la mbéree ni la jigéen ñi nag moom xanaa da nga leen di ñaanal rek, ñaanal nu nun ñëpp, di ñaanal sëñ Moustapha mi ko fi indi.
Ak soxna Njaw mi di coordination bi na ànd ci. Kenn ku ne def ko sa itte. Boo gisee socialu ren bii da ngay yéemu ci Yàlla, da nga yéemu sax ba doo xam sax yan baat ngay wax. Dama leen di wax du ma tudd kenn, ndax kenn ku ne bu wàccee rek danga naan kii moom fan la jóge. Te tey moom dañ cee boole yoo xam ne yu bees tàq. Ba nu wooree, dégg nga ma koy wax ci groupe bi, ba nu wooree rek lan commencé di ñëw yëre tout tànk yi, nit ñi di indi seeni barkeelu. Ku ñëw da nga naan du ma indi lu màggat, lu bees laay indi. Danoo ñaw a ñaw a ñaw ba mënatunoo ñaw. Xam naa li ñu indi si mbubb, sëñ Moustapha dafa ne man ko lii moom mënatuma koo évaluer, ndax lu ëpp 5000 mbubb moom mënuma kaa wax. Wax dëgg Yàlla, gis nga yëre yeey da la see tànn rek quelques yëre yu rafet yoo xam ni dañ koo tànnee ci yëre yi jigéen ñi, mu jóge ci soxna ak ñoom ñëpp rek. Kenn ku ne li nga indi rek dañ cee tànn échantillon, seet yi ca gën a rafet di présenté ko. Ñëw ay robe, ñëw ay yére góor, indi ay dàll, indi dara, indi ay double, indi ay col, indi nanu ay moom daal lu nu war a indi ci social rek ak lu social soxla rek jigéen ñi indi nañ ko. Xam naa boo gisee, boo ñëwee danga ko gis ci buñ ko wàccee di nga ko gis, muy yére tout tànk yi nga xam ne moom nga gën a bëgg nag, muy góor ak jigéen, ci leen gën a farlu na gën la koo ñawal. Di la sant bu baax, di la gërëm, di la wax ni daal nun da lay tàllal sunu loxo, di la wax nga yokk nu ñaan, ndax lii kat yaakaar naa yokkute la. Soo gisee tey ma ànd ak ñoom ñëpp, danoo bëgg kenn ku ne gis sa bopp. Xam nga nun ñaari oto rek lan daan def ñëw fekk si la, waaye looy def mu yokk da ngay yokk ñooña. Bu ko defee nu gis ci seen bopp, nu ni nan ñëw siyaari si sëñ Abibu. Su ko defee sëñ Abibu
Njang Xulle, Njang Bambooj, kër sëñ Louga, dem kër sëñ Baara, dem Anseroute, dem Voile d'Or, dem Jéemeen, foofu yëpp kenn ku ne nit jóge na fa. Nga dem Jéeleerlu, dem Njang Mbarom Jóob, dem Kokki, dem Baytirib, dem Colom Gànjool, foofu yëpp fenn fu ne rek ay maam jóge fa, daal dem kër Mbaarik, nga xam ne fenn fu ne rek nit représenté na ko. Kon Louga ak li ko wër yëpp daanaka Mbàkke ñi ngi nii say kanam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne si ñu ngi koy santawaat suñu borom mi nga xam ne moo ñu dimbali. Kon ñuy soññiwaat suñu bopp rek te xam ne social bi lépp lu fi ñëw rek mbokki taalibe yi la, kenn ku nekk da ngaa soññ say mbokk, soññ say am di jàmm, soññ say dëkkandoo, kenn ku ne jox la. Ñu ciy santaat soxna Mariam mi nga xam ne moo ko jiite, ànd koog nangu, ànd koog yaatu, ànd koog macha allah. Oto bi bi muy jàngkat bi jàng macha allah, sëñ Fallou daa daan daa jooy, man tamit damaa jooy. Ndax li tax ñu jooy? Bëgg Sëriñ Touba ànd ak liggéey bi, say mag ak say wayjur képp ak say baay ànd ko ak yow, nga gën cee ndaw ñu lay wooye jëwrin, kooku tawféex suñu borom la. Kon ñu koy santawaat suñu borom baax, ci soññ ko waat nag, tey ñaan liggéey bii yàlla nañ ko sëñ Touba téyel, yàlla nañ ko sëñ Touba taawul. Ndax man ko damay sant Yàlla, ndax sëñ Abib Mbàkke ba ko njëkkee gis, bàyyi ñaam xule moo ma woo ne ma soxna Ndiaw kaay fii sëñ Abib ñaanal la. Man maa bëgg a liggéey soxna Jaara képp ak sëñ Touba, loolu laay sàkku. Mu ne ma am, ma ne ko waaw. Mu ne ko doomu Alaaj Taala Sëy la. Mu ne ko Alaaj Taala Sëy bu Marseille. Mu ne ko waaw. Mu ne ma yow de liggéey sëñ Touba rek moo la war. Ma demaat ci sëñ Muntaxa, ma ànd ak sunu waa koñ di ko ziyaare. Mu leen soxna Ndiaw mi ngeen ko jàppe jëwrin, soxna xayta mi ngi may dégg. Baat boobu su mettee, su guddee, su naajee, loolu laa yëg samay nopp ba taata saa su nekk damay nangoo sonn ci Serigne Touba. Tey ñaanal sama borom kër bi ma xam ne moom ma bàyyi ci liggéey bii, te së bu may dem ma tàllal ko samay loxo mu ñaanal ma. Te xam ne dañuy santaat Yàlla bu baax, di santaat bu baax a baax a baax a baax. Danoo am tawféex lool, dañ leen sant bu wuuteeg damu rek des na, lépp cant la. Ñuy sant sëñ Moustapha Bassirou Mbuub mii nga xam ne keroog liggéey bi tàbbee ci ay loxoom, may yóbbu carte soppe Cheikh Mountakha. Mu ne ma am na liggéey bu fi egsi, ma ne ko ban liggéey? Mu ne ma Touba ci kanam. Ma ne ko ana carte? Mu ne ma jeex na. Ma ne ko bind ma, même bu subaa bu fekkee faatu naa sax man bokk naa ci membre Touba ci kanam. Kon ñuy santaat Yàlla baax bañ Yàlla dimbale ñu bokk ci liggéey bi, ñu ciy nekk ba fi ñu toll. Kon sëñ Saliou sa way wi daw na yaram lool, ñu ngi lay ñaan Yàlla.
Kanam bu Louga moo fi yëkkati kàddu, ànd koog soxna Ndiawa Sëy mi nga xam ni mooy présidente sous commission féminine Touba ca kanam bu Louga. Ñoom ñaar ñoo fi yëkkati kàddu si waa soxna yi, yóbbaale nag mbooleem soxna yi nga xamante ni nii ñoo teew si suñu biir te jugee si Louga commune ak département, nga xam ne mbooleem dëkk yi wër Louga te tàbbi si liggéey bi.
Dëkk bu ne ndaw jóge na fa ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Li ille bi nag ak sabab bi rek mooy sunu kilifa yi nga xam ne ñun seeni ndaw lan rek nekkal leen njàmbur, ñu xam ni liggéey bi ñii leen ko àndal, ñoo nekk ci suuf, nekk ci ay jàmbaar lool te di xëcc saa su ne te tàyyiwunu, lépp rek ngir dëkk Sëñ Tuubaa bi mel ne Makka ak Madina ngir mu jëm sa kanam. Reçu yi 1000 francs yi mooy ndigal li, waaye lii bi mu ci yokkee ci wàllu social te ille bi ak li ko waral mooy di taxawu magi murit yi nga xamante ni seen doole dafa jeex tàkk ci yoon wi te ñu nekkal Sëñ Tuubaa sa jumaa ja di ko taxawu. Ñu ni ñii bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon, sëñ bi ni ñii bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon moo leen taxul boppam, ndax li ñuy def ci dëkk bi kenn defalu fi Sëñ Tuubaa lu gën lii. Loolaa indi social jumaa ji, moo door social bii. Ñu dem ba mu yàgg social Ramadan dugg si ba si social tabaski, ndax lu baax moom day woo moroomam. Dem ba léeg-léeg sax social safar dana si am si ay basang ak lu ne loo xamante ni dañ koy jébbal daara yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi, don de sang lu ne di si am, te yëpp di dugg si social safar. Kon ngeen xam ni liggéey la boo xam ne ku si Yàlla boole santaatal Yàlla bu baax a baax a baax te gën a soññeeku nag, ne ndax ngeen xam ni li wér te wóor mooy ñun murid yi amuñu lu dul Tuubaa, te saa bu jëmee kanam suñ lépp jag àdduna ak alaaxira. Kon nan si rafet njort te xam ni liggéeyu Touba sa kanam bii, ndax sama bunt si kër Cheikh Mouhamadul Bachir bi liggéey bi ñëwee Louga bi ma si waxtaanee ak moom, wallaahi la azim daf ma ni na nga si góorgóorlu te lépp loo sem aajo na nga ko siy faj. Loolu nag bu ngeen sama di ko bokk ak yéen, ndax ñoom ñii kilifa yi xam nañ liggéey bi, ñoo nu ko gën a xam ñun. Ñun xëy na suñu xeet ak suñu bëgg rek lan topp, waaye baatinu liggéey bi dëgg ak li liggéey bi man lépp ñun ump nañu, ump nañu. Kon nan gën a góorgóor te luñ si jëf nan ko xeeb, luñ si def nan ko xeeb. Te kenn ku nekk saa boo jullee mbaa nga jàng say xasaayit mbaa nga def say istixfaar wala salaatu ala nabi wala say zikr, na nga ñaanal sa bopp, ñaanaaleel Touba sa kanam gudd fan te dëgër. Loolu ñu ngi koy sàkku nag si bépp membre Touba sa kanam, yaa xam nga ñuy dégg si biir réew mi ak bitim réew. Nan ñaan liggéey bi gudd fan te wér, te Yàlla musal si lépp lu ko mën a yàq. Ndax li wér te wóor mooy ne leen wér ni Touba sa kanam, maanaam ñun ñi ko sëñ Touba jox mu wàcc sëñ Abibu, wàcc si mbooleem njabootam gii, ne leen wér ni keneen ku ñëpp a signé yoonu murit. Kër gu mën a doon bu sañoon am Touba sa kanam. Ndax nag loolu Yàllaa ko njëkk a santaane, ànd leen, ndax ànd yërmande la. Te Touba sa kanam ab ànd la rek, àndandoo bokk ndey bokk baay ngir jëmale Touba sa kanam. Sunu sang bu tedd bi ñu dana nag di Cheikh Mamadou Mourtada, moom dañ koy ñaanal. Maa ngi sàkku si yéen ñëpp ñaanu xol, ñaanu biir, na ko ku nekk fa sa xol, fa mu bëgg a yóbbu social Yàlla na ko fa Yàlla dimbali mu eggale ko fa. Ndax ñun ñi nga xam ne daanaka maanaam bi muy jël social fi la nu fekk si biir liggéey bi, xam nañ wax dëgg Yàlla fi mu indi social, xam nañ ko bu wér a wér a wér. Wër na sëñ Touba yokk na ko si lu si lépp lu ngeen yaakaar. Wax dëgg Yàlla ay relation mag mbiru boppam ak ay nitu boppam ak ñëpp dugal na leen si liggéey bi. Ñun ñi nekk si groupe yi di dégg xam na ni lii du lu du waa Touba sa kanam jëf, du ay 40 ak ay barkeelu moo mën a def lii, waaye lii leneen la. Te loolu lépp day fàtte boppam, fàtte yitte boppam, fàtte léppam ngir liggéey maamam bi. Waaye nag jar na ko, ndax lu toll nii wallaahi la azim kun ko dénk, ñi la ko dénk jox ñu la ko, sëñ Touba la ko jox. Kon Mbàkke Yàlla na yàgg te nga am sa ngërëmal maam. Xam naa dañ dul monopoliser kàddu yi, ndax waa Tëngéej yaa ngi si biir te war a sëñ bi war a egg si ñoom. Su ko defee dañuy jox kon bàyyi góoralum mu sànni si ay kàddu. Sëñ Cheikh Maguette Sylla mii daal di tëj nag, sëñ bi yëkkati kàddoom ñaan. Bu ngeen gisee ma jël kàddu gi nii, parce que ginnaaw kàddu sëñ bi benn kàddu di si tege, ndax moom kàddoom ak ñaanam mooy ànd. Kon Yàlla na fi fekkee déwén te ñëw fi ñëw bu gën lii si jëf ak si lépp nag. Ku fi indi aajo Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaw, te yàgg fee fekk sëñ bi, yàgg fee fekk way juróom yi tedd yi nga xam ne ñoom sëñ Muntaxa booleel si liggéey bii, di sëñ Abibu ak sëñ Tàkko, sëñ Abdoulahad Abibu, président Abdou Fatah Gueye ak mbooleem administration Touba sa kanam yëpp nag. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen ndax jàpp ngeen si liggéey bi, seetaanun leen nu, ndax fu ñu leen woo muy naaj muy taw muy caravane muy café Touba, bàyyi ngeen seen yitte yëpp ñëw. Kon yal na leen Yàlla fay, yal na leen sëñ Touba fay. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen.
Yàlla dogal mu ne ci bopp mbooloo mi nga xam ni mooy Touba ca kanam ci région Louga, muy commune Louga ak département ak lépp lu wër ci Louga, ci dëkkukaay ya nga xam ni ñoo ne ci biir Louga ak li wër dëkk yi wër Louga, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni moo ubbi kàddu yi léegi. Kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ñu magal ci mbooloo mi, muy Baye Gora Loum ak Baye Rijal Seck Guèye mi nga xam ni Yàlla dogal na lu aju ci Potou ak la ko wër lépp ci dëkk yi, Baye Rijal mi moom moo ko fa jiite, mageel ñu di taalibe Serigne Touba di Murid Saadix, mu ànd koog mboolem ñi nga xam ni muy sëñ Jaw, sëñ Mbeng ak Bëgg Fàllu, sëñ Saalihu Baar mi ak ñi nga xam ni ñooy kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ji yéene woon a teew ci dëkk sëñ Daawuda Kebe lew ne lew na, ak mboolem ñi nga xam ni ñoo féete wàllu Kokki, mel nag sëñ Masamba Diop, Baye Cheikh Fall, ñoo ñi nga xam ne ay mag lan, ay taalibe leen, ay magum taalibe leen boole si ak ñi wër dëkk yi nga xam ne ñoo wër Louga yëpp si ay góor Yàlla nga xam ne ñoo ko fa jiite, ànd koog sëñ Moustapha, ànd koog soxna yii nga xam ne ñoom ñoo teew dëkk bu si ne am ñu fa bàyyi ko sa ña nga xam ne ñoo ko fa jiite. Buñ leen lim mën nañ see juum wala duñ matal, waaye buñ tuddee soxna Mariam Wade, soxna Njawa Sëy, soxna Lo ak mboolem ñi nga xam, soxna Ndey Sil ak mboolem ñi nga xam ni ñoom ñoo ne fii ci teew ci jataay bi. Dëkk bu si ne am na ñu fa bàyyi ko sa ña ko jiite. Góor Yàlla yi nag yéene woon nañ ñu ëpp lii, waaye ñun ñi teew ñoo teewaaleel ñi nga xam ni ñoo ak siwul ndax fi jamono toll. Ñëpp ñi ngi yëkkati boole seen kaddu yëpp muy ñaari kaddu, mooy kaddu yii ñu nuy waxloo, shukran wala shukrun wa du'aun, sant ak ñaan. Sant gi mi ngi bàyyi ko ci mbooloo mii nga xam ni ñoo dajaloo ñoom ñëpp tënku dajaloo fasu yeew seen bopp jox sëñ Touba ngir fas yéene Touba jëm sa kanam. Ñooñu ñoo jël baatu sukkur bi ngir di ko sante suñ borom tabaaraka wa taala, di ko sante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko sant Cheikhul Qadim mi nga xam ne mooy yaakaari jaam ñi, di ko sante Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi jëmmi Cheikhul Qadim tey ci kaw suuf, ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ñëpp, leeri Cheikhul Xadim gi ñëpp ak fu mën di bàyyi ko, di ko sante Cheikhul Habib mi nga xam ni Yàlla dogal na moom la suñu borom tawfeexal ak jëmmi mbooloo mi tënku ak liggéey bi ñuy liggéey muy Touba ca kanam. Sa jëmm ji ju tedd ñi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi, ñuy teg ziyaar yi ak cant gi ak nuyoo yëpp ñu koy teg ci sa jëmm nga jottali ñu ko ci sang yooyu yëpp. Yàlla na suñu borom yàggal la fi, Yàlla na suñu borom yàggal fi sëñ Cheikh Mouhamadul Habib, Yàlla na suñu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mbooleem ñi ku sëñ Touba njaboote ak mbooleem Cheikh Serigne Touba yëpp, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamdi Moustapha Mbenda mi nga xam ne moo fi jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp. Sëriñ bi nee na ñoom ñi ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala ngir liggéey bii nga xamee ne di liggéey Cheikhul Khadim bii boole gin leen ci boole ci biir liggéey bi. Nee na loolu la ñuy sant suñu borom tabaaraka wa taala, di andi kàddu duwaaw muy ñaan gi, di ko sàkku ci sa jëmm ji, di ko sàkku ci sang yu tedd yi ma tudd, ñu ñaanal leen ba Yàlla dogal ñu am kàttanu mën koo àggale liggéey bi fi nga xam ne fi ngeen bëgg ñu àgg ba am ci seen gërëm. Di leen ñaanal nag suñu borom yàggal leen ci suñ kanam, suñ borom dëgëral taxawaay bi, suñ borom baatinu Cheikhul Khadim ba mu xëpp ko ci seen jëmm ji ba noppi aar ko, sàmm ko, yëkkati ko ba ci maqaama ba nga xam ne fa la Cheikhul Khadim bëgg mu àgg fa. Xidmatu ci boppam mooy élément bi nga xam ni Cheikhul Khadim ci la rawee mboolem góor Yàlla mujaddiduuna yi nga xam ne ñoom ñoo mas a ñëw jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla dogalee mu dem àjjana, Seydina Ababacar moo njëkk a doon mujaddid, Seydina Omar doon mujaddid topp sa, Seydina Ousmane topp sa, Seydina Omar bun Xataab topp sa. Noonu ñu toftaloo ci xilaafa yi, noonu lan toftaloo woon ci doon ay mujaddid. Biñ ñëwee ñeneen doonaan nañ ko gannaaw bi, Zeynu Abidin lan ci cité ak ñeneen si Omar bun Abdul Aziz Sy Ahmadou Hamidou Qaza Mouhamadou Ghazali, Abil Yazid Bustami, Maaruf al Karqi, wàcc ba ci Cheikh Abdou Qadir Jeylaani, Cheikh Ahmadou Tidiane, ba ñëw ba ci yaakaari jaam ñi nga xam ni moom moo tëj ñëpp. Bu ndee xaatimul awliya moom mooy Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim moom nag bi Yàlla dogalee mu ñëw, mboolem ko fi mas a ñëw liggéey nga suñ borom ba am ngërëmam, waaye élément bii nga xam ne mooy xidmatu bi mu ko jëlee si ndigalu suñ borom tabaraka wa taala ak si sàkkuteg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu siteel ko, mu bindal ko boppam ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni qadimahu wa abdallahi ak ala alladi talaba kaw ni al xadim.
Ya suñu borom yàlla nga julli ci ki nga xam ne moo sàkku man ma doon xadimam. Mu wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul gharra way ni Ahmadu, ma fas yéenee yeesal sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne bi nga xamee ni dugg na sóobu na si yoonu géej gi, ci la suñ boroom dogale mu jël élément xidma ci boppam, jële ko ci yonante bi sallallahu, ci ndigalu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Xidma boobu nag di liggéey élément boobu ci la Seyxul Xadim rawee mboolem gaa ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ñëpp. Li tàmbalee ci jëmmam ji ba ba ñuy dem àjjana, kenn dootul ñëwati si àdduna mukk ba mel na ko Seyxul Xadim. Loolu moom faat na, ndax moo ko bindal boppam. Illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini. Suñ boroom moo ma womatal loo xam ne mësu koo jox kenn ci ñi jiitu woon. Ñu ni ah kon de suñ boroom de si mbaaxam ak suñ boroom si kattanam mën naa am mu indiwaat keneen ku ko raw. Mu ni nag wala yakun abadan li mumkini, ku yàlla bindati tamit dootu ko amati. Liggéey boobu nag mu tànnoon barab bii nga xam ne góor yàlla gu mas a ñëw sàkku naa xam barab bi, sàkku naa am barab bi, muy barab bii nga xam ni mooy madinatu Tuubal Mahrusa. Jënn jëmm ci lan xam ci histoire koo xam ne gëstu na ba xam ne leer gi mi ngi fii ci barabu Tuubaa bi, waaye ñëw na ba agsi ci Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee ñu xamal ko muy Cheikh Omar Fouti Tall, xamal ko ni ko moomoo ko, borom ak seegul. Ba yàlla dogalee mu ñëw si Mbàkke Bawol doon wër barab bi ba gis leer gi di topp leer gi ba agsi Mbàkke Bawol, kër gi nga xamee ne si ni nettalee si mag ñi moom la dugg. Bi mu ñëwee fekk fa borom kër ga, waaye fekk na fa soxna si nga xam ne mooy soxna su tedd ja, mu laaj la mu jox ko ndox mu sedd si yar ak teggin ak taar ba ak leer ga ak yar ba ak sell ga. Mu àgg su xewloo ko, bi mu siggee la seen leeru ki war a moom barab bi muy wër. Mu ne si jëw soxna si muy soxna jaaratu Mari, soxna Mariama jaaratullaahi. Mu xamal ko ne ko barab man kat li ma doon wër jëmm sa li ma doon wër.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi yusalli ala nabii almuntaxa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man wala. Waj'al kalaami rasida wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp bàyyi ko Louga, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu, defal ko wér, ba li mu yéene liggéeyal Cheikh Xadim lépp mu àggale ko ci jàmm te ñu ànd ko ak moom. Di leen nuyu itam ci turu Touba ci kanam gépp, ci njiital Sëriñ Abibullahi Mbàkke mu Cheikh Mamadul Fadal ak Alaaji Sëriñ Tàkku mu Cheikh Mamadul Fadal, ak ci turu Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Abibu ak président Sëriñ Abdul Fatah Gueye, ak ci mboolem membre Touba ci kanam yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye di nuyu soxna yi itam, di ci jiital ci nuyoo bi soxna Bintu Mbàkke mu Sëriñ Abibu mi nga xam ne moo jiitee soxna yi Touba ci kanam yi. Di leen nuyu bu baax tey bég ci seen jotaay bi nga xam ne ni moom ngeen def bàyyi ko Louga ñëw fii ci Touba. Ci jotaay boobu ñu mën cee tudd sëñ Moussa Bassirou Mbuub mi nga xam ne nii liggéeyu Touba ci kanam ca Louga ci loxoom lañ ko teg, mu ànd ko bokki taalibe yi mu àndal. Tuddoon na leen léegi, xëy na du jar ñu koy baamuwaat. Waaye di nuyu soxna yëpp, di ko jaarale ci soxna Mariétu Wàdd mi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bi ngeen indi, te muy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi, muy dimbalante di social, ak soxna Njawa Sëy mi yëkkati fi kàddu yu am solo. Ñu ngi leen di nuyu, di jël nuyoo soxna yëpp di ko jaarale ci ñoom ñaar ñooñu. Am yéene tudd ñëpp nag, waaye xëy na bu duggee ci bëgg lim ñëpp mën naa gudd. Di nuyu tamit waa Tëngéej ci njiital soxna Jàbba Seen, ñoom ñi nga xam ne fekk ngeen leen fi. Di am mbégte mu rëy ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci Touba, muy Louga ak mboolem dëkk yi nga xam ne ni ñoo ko wër yëpp, ci liggéey yoo xam ne ngeen koo dajale ngir liggéeyal ci Serigne Touba, ngir indi ko fii. Mu doon loo xam ne nii day mel ne Touba ca kanam moom ni nga xam ne noonu lañ bëggee Touba jëm ca kanam, noonu la itam waa Louga bëggee Louga jëm ca kanam. Mën naa wax ne Louga ca kanam wala Kébémer ca kanam. Xëy na sax ku ci nekk ca dëkk ba nga nekk la la ca war yaa ngi cay def sa kemtalaay kàttan. Waaye nag boo gisee mbokki taalibe yëpp ku ci nekk leer na leen ne Louga am na ay poste santé yu manqué, am na ay forage yu manqué, am na ay yoon yu manqué. Ni nga xamee ne yeneen dëkk yi itam bu ci nekk am na lu mu manqué. Waaye la Sëñ Abdou Lahad daan wax naan yaakaari murid, benn yaakaari murid génn Sëñ Tuubaa, moo tax seen dëkk yooya lam manqué yéen gisu leen ko, waaye dëkku Sëñ Tuubaa bi li mu manqué ngeen bëgg a bokk ci ña koy matal. Kon loolu moo waral seen jéego yi ngeen def.
Loolu nag buñ delloo ci waxi ja sëñ Muntaxa waxoon ba Touba ca kanam di tàmbali, bañ demee ci moom boobu Cheikh Sidi Maxtaar moo fi nekk, yàlla na fi suñu borom yàgg yokk ay ngërëmam sax suñu si barkeem. Dafa waxoon ne liggéey bu yomb la, ndax du yàqal kenn ca lam nekkoon, waaye nag yitte lay laaj. Yitte mooy lii ngeen nekk nii. Kon ñu ngi leen di soññiwaat ca la ngeen nekkoon laata Touba ca kanam di ñëw, te mooy seen daayira ñi nga xam ne ñoom ngeen doxale seen diggante ak sëriñ bi. Daayira yi ngeen nekkoon ngeen fonk ko te di ca def la ngeen ci daan def. Waaye Touba ca kanam gi ngeen xam ne ndool leen la, loo xam ne nii liñ leen ciy laaj ngeen koy joxe. Fii ñu toog rek mën ngeen fee gis ay réalisation, ndax barab bee ngeen gis ne bu nawet mosaana ñëw ngir jaar fee dana jafe. Cheikh Mamadou Mountakha moo joxoon Touba ca kanam ndigal ngir ñu assainir biir kër sëñ Touba gi, tàmbalee ko ci buntu ba ba fii ñu toll. Bu ngeen génnee itam gis ngeen fi ay garab yooyu ngeen gis, nga xam ne daanaka mat na 7 kilomètres, lépp ci benn fan lañ ko liggéey, te lépp ñu ngi ko liggéeyee ci 200 yi nga xam ne ngeen joxe par weer. Bu ngeen noppee, bu ngeen jaar ci corniche bi, daanaka war naa mat 3 kilomètres et quelques yoo xam ne lamp yi nekk yëpp ñoo koy def. Bu ngeen gisee dëkk bi itam biir corniche bi, daanaka fi mu toll nii corniche bi, biir corniche bi yëpp mat na, ñu ngi ci ginnaaw corniche bi, te loolu lépp li ko def mooy 200 yi. Te ku ci nekk ci ñun bu fekkoon dañ laa sant ne la defal ma ci mbedd yi làmp, wala ñu ne defal ma ci dëkk bi ab poste santé, yow ci sa bopp ngir nga def ko dana jafe. Waaye buñ boolee ku nekk sa dërëm ñu boole ko, danañ ko mën a def. Te ku ci nekk tiyaaba ja day mel ne yow yaa tabax poste santé, day mel ne yow yaa defar éclairage public, day mel ne yow yaa defar ay garab. Te loolu lépp dafa bokk ci li nga xam ne nii mënut a ñàkk ci dundu aadama. Kon ñu ngi leen ciy gën a soññ bu baax, di leen ci ñaaxaat ginnaaw buñ ci ñaaxee suñu bopp, di leen ñaax tamit ci social bi nga xam ne nii moom ngeen fi indi tey, te mu doon loo xam ne nii yàgg ngeen ko fa indi, ni ko soxna Mariétu waxee. Te jamono juñ ko fi indi tamit da ngeen di seet la nga xam ne moom ngeen gën a bëgg ngeen indi ko, ndax jëf moom bala koo suñ borom nangu, nit ki day seet lam gën a bëgg mu di ko jox mbokkum jullitam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne nit ki am ngëmam du mat mukk lu may dafa fonke boppam, dafa fonk mbokkam ni mu fonke boppam. Kon nag bagage yi ngeen fi indi gis nañ ko, ngeen indi ko ngir jàppalee ko suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi, te amaana bis bii nga xam ne moom la ñuy dënmal si tabaski mën nañoo loru ci wàllu col, rawatina gone yi ni ngeen leen ko fàggulee. Te li ci ëpp ci gone yi incha allah ci daara alxuraan yi lañ ko bëgg a yóbbu, rawatina daara yi nga xam ne nii mooy daara yi cosaan ci dëkk bi. Xëy na duñ dugg ci lim bi, waaye déggoon ngeen ko ci suñu yeneen jataay. Li ngeen indi ci social bi ci jamono ju nekk tamit, taxawu doomu aadama joo xam ne dafa naroon a loru, bakkanam naroon na fee jóge, nga taxawu ko ba ak wér-gu-yaramam dellusiwaat rek, loolu doy na sëkk tiyaaba. Te ci biir weer wii rek buñ seetoon ñi nga xam ne ñoom lañ ci faj ëpp na 48 nit. Te loolu lépp mi ngi jóge ci seen dërëm dërëm yi ngeen di boole. Sëñ bi wax na ko léegi ci xidma. Sëñ Tuubaa ci boppam daraan ñaan yàlla suñu borom xiir jullit yi ci xidma, wa axirnaa yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan warhama. Moom itam li ko fi indi mooy liggéey yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Man sanna nii xayra xadimal Mustafa fa inna nii axdimuhu bi Mustafa. Ku ma jorte la neen lu dul liggéey katub yonente bi sallallahu alayhi wasallam, man liggéey katub yonente laa, waaye nag ca na yonente ba tànn ma liggéeyal ko ca. Kon kuy liggéeyal sëriñ bi tamit da ngay liggéeyal sëriñ bi ca lam bëgg nga liggéeyal ko ca, waaye doo topp sam xel ak nam na nga ko gisee. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci dëkk bii nga xam ne ñëw ngeen fi muy Touba, te suñu borom sëriñ bi ñaan ko lépp lu mu fi bëgg ba suñu borom nangul na ko. Sécurité bi nga xam ne moo gën a jafe ci àdduna, suñu borom sëñ Touba dénk ko kenn ku dul suñu borom, suñu borom la dénk mu assuré ko dëkk bi. Wacaan xari mana xari mana amina wa kun bi hifsihi kafilan daamina, suñu borom la ko sant. Kon léppam suñu borom nangul na ko. Da ngeen ko faral di dégg ci waxtaanu sëñ Muntaxa muy wax ne lu mat a fàggu sëriñ bi fàggu na ko, lu mat a ñaan sëriñ bi ñaan na ko. Loolu lu wér a wér la. Boo demee ci xasida gi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ca mujj ga sëñ bi da cee ñaan suñu borom mi nga xam ne nii moom mooy aji wattoo ji, moom mi nga xam ne nii mooy borom mbindeef, mooy borom mbir mi, dénk ko dëkkam bii, dénk ko ñoñam, dénk ko njabootam, dénk ko waa këram. Yëmut ci loolu, waaye ñaan yàlla suñu borom mu musal mboolem ñi aju ci moom ci sawara, moo musal ci mboolem julit, yërëm mboolem julit. Te mooy yallaahu yaa hafiisu yaasal amri yaa faayal xalqi mahan bil xahri nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lakka wadihatun abad wa hakasa dunya ma uxraya fa fihi ma an isrif rasaya wasrif xasaaba naari han jumlati man biya taxallaqo min amnaayi saman wa jumlatal ixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaanibi faliyakun hisnan wa dahban yaa samat tawallani wala takini ahad.
Warham jamihal muslimina abada wasalliyan wasalliman sarmada ala Muhammadin wasilati laka waliyahab husan xitaam hindaka wal tasrif salaata li sahaba an alihi wa habli ijaba. Yàlla nañ suñu borom defal loolu lépp. Ñaan yi nga xam ne moom ngeen di ñaan ci moom ngeen di sàkko ci ñun nag, ñun moom ay jaam yu xeebu lañ, ay taalibe yu xeebu lañ yoo xam ne nii suñu bopp sax mënaluñ ko dara asamaak kaneen, waaye nag dañ koy diisaat suñu borom ci barkeb sëriñ bi mi nga xam ne nii jenn yaakaar du jugee ni ko sëñ su ma juumul sëñ baaxee bu so moo ko waxoon, sëñ Abdou Khadir, yaakaar miinut ko sëñ Touba, yaakaar ju yaakaar aaju ñàkk a faju miinut yoonu ko sëñ Touba. Comme nag da ngeen a bàyyikoo ci seeni dëkk ñëw ci dëkk bi ngir yaakaar rek, te dégg naa ñu wax ne am na ku mos a laaj sëriñ bi fan la Yàlla nekk, sëriñ bi ne ko fa yaakaar nekk. Te loolu day mel ne boo demee ci xadiisul xudsi yi, suñu borom nee na maa ngi fa sama jaam jort, ku nekk nag na jort ci man lu ko soob. Kon yaakaar ngeen am ci ñun ngir di ñu ñaanloo, ñun nag mënuñu dara, xamuñu dara, waaye yaakaar jooju ñu ngi koy dikkaat sëriñ bi, te am yaakaar ci ne mboolem aajo joo xam ne nii borom sellal na ko te am ca pas-pas te bëgg mu faju ci dëkk bi, dëkk bi mën na lu ne. Fii ñu nekk tamit muy social bi dañu koo dénkandi, bokki taalibe yi ñoo ñu ko dénkandi, waaye taxul nag ñu gën ñi ñu ko dénk, taxul tamit ñu raw ñi ñu ko dénk, taxul tamit ñu gën a rafet xel ñu ko dénk. Fun ci mën a toll itam seenug jàppale ak seenug njàmbaar moo tax ñu àgg fa, waaye bu ku nekk bankoon say loxo bàyyee ñu ko, su boobaa du dem fenn. Kon lu ngeen ñu ciy sant benn rek war nañ leen cee sant téeméer. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, te di leen wax ne bëgg nañ lool ci ñëw gi ngeen ñëw fekk si ñu fi, di ñaan suñu borom seen tànk yi ngeen ñëwee Yàlla leen defal tànk njëgal, te mboolem aajo joo xam ne indi woon borom indi woon na ko ci dëkkub Sëñ Tuubaa bii nga xam ne nii képp koo xam ne nekkul sa kërug tey tamit yaa ngi ñaan Yàlla mu nekk sa kërug ëllëg. Aajo yooyu yëpp Yàlla na ko suñu borom faj, mën na ko, Yàlla nañu ko fajal ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim, ci barkeb Cheikh Ahmadul Fadal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Inda sarsara. Amdi wa sukri liman kunni bi sara